Dal leen ak jàmm ci yéen kaayu ay bis bi ak seen Casa TV Plus. Ki leen koy jukkil mooy Cheikh Tall. Xamees 16 ci weeru juin ak Ousmane Kabiline Diatta bi mu ñëwee fii ci Ndakaaru, jóge ba Ziguinchor, ci la ko doyen des juges teg loxo. Ba mu ko tegee loxo nag, ubbi na ci ab l'enquête. Nee robel bi ñu ko doon jiiñ mujj naa nekk dëgg, waaye nag daa am ku mu ci doon laaxaale, koo xam ne mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mujj na koo porte plainte, ndax nee na jàpp ne moom da doon waxal. Ci yeneen kayitu yëglekaay ak Sadio Mané ca Bambali, démb ca ngoon inauguré na fa benn station bu bees. Ñëpp gis taxawaay ba mu fa nekkal, ànd ak fa ak doomu ndeyam El Hadj Diouf. Ñu ngi fa doon gis mbokkam ak xaritam yëpp di ko teeru ci réew ma ñu nekk. Ñëpp gis seen liggéeyam bu rafet ba mu nekk ci réew si ci Ndakaaru ak ajuma bi ñu jëm ak manifestation yi fi Ousmane Sonko woote. Sénégal yëpp ñu ngi ci njàqare, kenn wóolootul, ñëpp ngi tiit, xel yi dalatul. Waaye Ousmane Sonko, gouvernement bi naru koo may dara, ndax xam naa ne bis bi bu jotee coow nar naa am, Sénégal nar naa yëg. Groupe Futurs Médias ak Bercy bi ñuy waajal, ñëpp seen xel yëpp nekk ci Bercy bi war a am fële ca Tugal. Ñëpp ngi koy waajal ak groupe Futurs Médias. Fu mu ne nii ñoo moomee, mel na ni ñoo moom réew mi. Fu ne ñu ngi fay jëmale seen i wax ak seen i kàddu ngir di waajal Bercy bi. Xale yaa ngi wut seen i sañse ngir waajal dem Bercy ba. Jógee Sénégal, dañ naan caw ba Maroc, jël romplaan bi wàcc biir aéroport Mohammed VI. Waaye dëmmante bi am ci diggante APR ak Benno Bokk Yaakaar, lii jàpp nañ ne lu ñaaw a ñaaw la. Xanaa président daa yëgul lu xew. Marème Faye Sall de, ba mu demee ca Paris, xas na militant yeeg, nee na leen: yéen responsable yi nekk Maroc, Macky Sall buy ñëw France, fu ne ngeen daw jóge fa ngir wut la leen yóbbu, waaye dara résultat bu baax doon ko fa nekkee. Xas na leen ba ñu ràpp ba ku nekk ba ngay ñibbi sa musóor doon ko fàtte ca France ba ñu nekk. Loolu laa leen indi loon ci yéenekaay ak seen Casa TV Plus ak Cheikh Tall moo leen koy indil ay bis bu nekk. Ñu ngi leen di wax ngeen abonné ji ci sunu chaîne bii di chaîne Casa TV Plus.
Sen Casa TV, la première chaîne sénégalaise au Maroc. Sen Casa TV, Sénégal est plus proche de vous.